Merci beaucoup, Serigne Mara. Fi ñu koy tëjee nag, wax dëgg Yàlla, ci wàllu showbiz la naam faraloo di ci wax, waaye fan yi moom ay jubboo am na ci diggante Sidi Diop, Wally Seck. Réew mi mu mel ni ñëpp ay jubboo. Ah, donc mu nekk loo phénomène boo xamante ne bi xaw ma ndax naka nga ko jàngatee.
Man nag damaa nekk nit koo xam ne yu baree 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 bari dama ci am njàngat mu yaatu te duma wax lépp. Xam nga ñu ma yërëm?
Mooy?
Ñi jàppoon ne gaañi dañoo xuloo. Xam nga ñu ma yërëmaat? Ñi jàpp ne gaañi dañoo juboo.
Déet waay, déet waay, sëñ bi.
Waaw, man chaque jour rek sama xel du dem ci ñu mag ñi. Ñii laay yërëm, ñi jàpp ne gaa ñi dañoo xuloo woon ak ñi ñëwaat defaat yeneen interview jàpp ne gaa ñi dañoo juboo.
Waaye sëñ bi.
Te wax jooju duma ko toj nag tey de.
Doo ko toj.
Déedéet, waaye daal ñi moom yërëm naa leen moom, ñi jàpp ne gaa ñi dañoo xuloo woon ak it ñi jàpp ne gaa ñi dañoo juboo.
Kon juboo amul.
Man de waxuma, man daal ñii daal laa yërëm moom, parce que it mas naa di ko wax ne sama yaay tey bu tourné woon gis ma, mas naay tooñ ndeysaan soxna jaaga, Yàlla na suuf woyof ci kawam.
Amiin waay.
Te Yàlla suñ borom yokk koy yërmande.
Amiin.
Ak waaleeg njabootam ak ba ci ñoom siideeg ñoo ñëpp. Sénégal dafa gàtt te xat.
Dëgg la.
Ñiy fréquenté Sidi ñooy fréquenté Waly, di fréquenté Mara, di fréquenté Omaro, di fréquenté ñëpp mu wër. Man léeg-léeg ñu indil ma wax joo xam ne day jóge ci ñooñ ñooñu ñëw ci man. Maa la ko wax man mii.
Yow mii yow.
Waaw wow, barke Cheikhul Khadim, man mii dama la bëgg a wax na la ñii laa yërëm man, ñi jàpp ne gaa ñi dañoo xuloo woon ba nga yor saw làmmiñ di wax. Premier tour yi jàll na, fi mu ne ñi ngi ci deuxième tour bi.
Juboo.
Ñi jàpp ne gaa ñi dañoo juboo, nga yoraat saw làmmiñ di wax. Gis nga nit dangay xam li ngay xeex, mais gaa ñi dañoo dugg ci xeex boo xam ne maîtriser wuñ ko.
Maîtriser wuñ ko, ngay saraxe sa bopp.
Soo biis ku ne la maa ko maîtriser, waxul dëgg.
Dëgg la de.
Ñoom sax xamuñu luy soo biis. Xam nga nuñ ko war a woowee? Soo diis. Ci li nekk dafa diis ndax xamuñu ko. Seen soo moom mooy lu. Waaye su du biis de, biis dafa yomb, da ngay biis rajo bi rek volume bi kii. Soo diis la tudd. Moo tax lii man maa la ko wax, ku ci dem deme ci ak xel mu dal, deme ci it ak sa conscience tranquille. Caméra ak micro yii day dofloo nit de, dalay topp nga wax bu waali baat boo xam ne d'ici 200 wala nangam ci ginnaaw buñ la ko tegalaatee wala nga dox ba dajeeg waali man nga am kersa.
Wallaay dëgg.
Waali fi mu ne comme ku dof. Maa la ko wax de.
Lu tax?
Daa xamul nit ñi. Jooyut de.
Waali dafa xàmmewutu nit ñi.
Waaw, jooyul de.
Ok.
Barki Yàlla waali jooyut. Xam nga ni waali daa tiit.
Sëñ bi yaa ngi wax Yaa ngi wax lu doy waar de.
ñaar. Loolu am. Waali dafa tiit ba noppi dafa jaaxle. Jooyut jooy yi ngeen foog de. Tey mu xam lépp.
Émotion jàpp ko, dafa tiit.
Déedéet, Waly jooyut, parce que moom bu ñëpp jàllee ba mu toog ñoom, te moo tax lii Waly da leen koo gën a def. Ñoom Waly da leen a xam ba pare, ñoom xamuñu Waly. Li ci neexaat ci mbir mi.
Parce que Wally dafa wax ay wax yu am solo.
Non.
Wally dafa
C'est que Waly bu caméra yi tàkkee, li mu leen di wax ñoom dañ ko dul dégg. même ci suuf.
Mais sëriñ bi Yow da nga fi toogoon ne Wally day seet. Keroog Wally bi Pawlish ñëwee, Wally ne gént naa ko démb, gis naa ko démb.
Waaye yow, man li ma waxoon reculé wu ma ci maître.
Man jour boobu nag
Waly sox Waly waa man du ma raggal nit. Ndax Waly yàgg naa génn fii di ko wax ay wax yoo xam ne ay wax yu metti la, da ngay jàpp ne daa metti, fekk du lu metti. Dama koy wan aw yoonam rek.
Jour boobu laa gëm ne gis nga Wally nag.
Mais day loolu moo am.
Wally am na lu mu toogaa.
Dama ne la lii moom maa la ko wax, te lii moom ba tey jii maa la ko wax. Man xam naa koy gis, xam naa koy tappale, xam naa koy caaxaan. Wally, dama ne la ñii di ñëw ci moom ñépp, ku ci nekk mën naa bind ci moom livre, te Wally xam na leen, te ñoom nag xamaguñ Wally. Xam nga li gën a, Sëñ Saaliw dafa am lu mu daan wax, xam nga li gën a neex ci nit Nekk ak nit mu lay nax, nga xam ko ba noppi nga ba ko. Nekk ak nit mu lay wax wax joo xam ne wóor na leen a gëmu ko, ba noppi nga reetaan lëng ko kott ko. Yow xam nga de sa biir xol, waaye moom xamul ne xam na, day jàpp ne li muy wax lépp dëgg la. Moo tax ma ne la Waly dana leen dofloo ñoom ñëpp. Waly sax tiit na. Li ma wax nii tey na ko déglu.
Dëgg la.
Moo tax bu may jekki-jekki di wax mbir xeeti xeet yii, te buñ xewlee ñoom ñëpp ngeen gisaat leen. Moo tax sénégalais yi ñu nit buñ nangu ko ñuy dofloo quoi. Bu ñu nangu yenn yi. Am na yoo xam ne kenn waruñu ci.
Bu ñu kenn saraxe.
Non, bu ñu bu leen dañ leen di saraxe.
Wallaahi dëgg.
C'est que man damay jekk-jekk gis nit di def ñu jàpp ne lu sérieux la wala lu nangam, te fekk ne sénégalais yi la ñuy nax. Respecté wuñ sénégalais yi. Xamuñu liñ leen war a dexal. Moo tax journaliste yi seen mbokk YouTube yi. Ku ne Macron ki ko tëju, ki ko mbejoon. Bu ma juumul, bi mu génnee gis ngeen ko mu def interview. Mais fii buñ tëjee sa mag rek wala lu ndaw xuus la rek nga wutib site internet.
Wallaay dëgg la.
Ki mbejoon Macron bu doon Sénégal la ko defee ba mbéj Macky ba génn, bu xëyee journaliste yëpp feer këram. Ñun dañuy bàyyi fara tey di def sunna.
Wallaay dëgg.
Lii mooy réew mi.
Wallaay dëgg.
Il faut ñu dalalaat réew mi. Xàmmee ku ci nekk yaay kan. Waaye barke Serigne Saliou Mbacké, président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, képp ku leen bëgg a yàqal doo ko fekke. Maa ngi ciy insisté waat. Man soxoruma te maa ngi leeral nit ñi seenu yoon, te loolu la ma fi Yàlla wàccee. Te man bokkuma ci ñi nga xam ne dañoo am lu ñuy dabu ci genn nguur.
D'accord.
Danaa ko tëje ci am na fan yi ku ma gis. Dama koo fàttee, Ousmane Tounkara.
Tunkara.
Ku ci mel ñoom, xeex bi dafa am nu ko nit ñi xeexe. Noo xam ne boo toogee ne nii laa xeexe, sénégalais sax mën nañ laa jéppi. Te Tunkara nag lu waay gàtt gàtt xam-xam, xam ne liggéeyal na projet bi.
Xeex na, waaw.
Non. Te it man li nit ñi di gis ak li may gis bokkul. Ay Tunkara, ay Mollah Morgun. Jiji xam nga ko.
Xam naa ko.
Ay Jiji.
Ak Kaay Soof.
Kaayi Soof. Dama ko ciy boole. Ak kii, ay waay waay waay, dama koy fàtte rek te wax ji ba kii oustaz la ko Jiji di woowe. Ay waay, fàttali ma ko waay. Ay waay waay, oustaz la koy woowe mook Jiji tañ doon def seen waxtaan yi. Chaque jour day ñëw sama xel waaye dama koy fàtte.
Da nga koy fàtte.
Ak Pa Ndiaye sama góor gi moom it.
Pa Ndiaye.
Pa Ndiaye moom it ku sonn la ci yëf yi.
Ay ñoom maam seen bëri na vraiment.
Dañoo bëri. Du ma ñoom Cheikh Anne. Ak seen Baye Fall boobu Amérique, waa New York yi.
Dëgg la.
Ñoom rek ñoom tey jii lu baax. Buñ ko joxul Ousmane Tounkara kuñ koy jox? Sénégalais nañ bàyyi soxor.
Ndeysaan.
Même nit ki yéene rek la man, kenn manul. Jomaay mii xanaa kon dinañ ne àttanul réew mi, ndax ba muy taxaw ne kii mooy suñ président, moom la ñuy fal.
Dëgg la.
Moom lañ bëgg te ñoo koy protéger. Te tey xoolali Yàlla def. Nañu xam ne nit ki mer na ba saaga, yow saaga wa ngay gis. Waaye gëw ma ne kii sax lii mooy jikkoom. Akhenaton laay wax.
Akhenaton, ok.
Akhenaton xam nga ko.
Akhenaton xam Akhenaton bu baax.
Moom it ku jàmbaar la ci yëf yi. Man damaa bokk ci nit ñi nga xam ne saaru Akhenaton gi ak ay Jiji, ay Mollah Morgun, Ousmane Tounkara, bi ñu bari jaaxlee dañ leen daan déglu. Ñoom kay soof. Ndax xam nga lu tax ma leen di tudd? Am na ñoo xam ne ay influenceur lañu woon, nekk fi daan def suñu waaj yi lu ne, ñoom ñu jóg di sang Ousmane Sonko.
Wallaay dëgg la.
Di seetal, man loolu laa leen jàppee. Man Sonko ku ko bëgg, noo mel neex na ma.
Ndeysaan, dëgg la.
Man ku jàpp Sonko no te ñoom na sax dañoo melut nu fi kenn melut. Fii ñëppay saaga ci kaw baa ci suuf nag. Te ñoom am na luñ def nag ci combat bi.
Dëgg la.
Buñ liggéeyee ba heure bi nag ñu nit buñ ñoom it nañ leen ñàkk, buñ ñàng kenn di leen xoqatal.
Nañ leen protéger.
Wala ñu leen di defloo naka sudul noonu.
Dëgg la.
Ñoom it ñu xam ne ñun dafa am fi mu ne nu ñu war a jàppalee président Ousmane Sonko ci beneen méthode nag. Loolu du lu ñuy wax ci kaw. Ñu ànd liggéey réew mi te bañ a xoqatal kenn. Message la boo xam ne ñun ñoo ko laaye biirante. Waaye bu ñu nangu ñun léeg-léeg ñu nekk ci biir ñoo leen di opposé. Nga jàpp ne naa waa APR, fekk du waa APR.
Ñi lay Ousmane Tounkara mën naa jiite réew mi sax.
Wallaay dëgg.
Barke alxuraanu karim. Am na ñun de yéene ju rafet lañ xam.
Dëgg la.
Ak li muy gis ak ay social ak li muy defal nit ñi.
Dëgg la.
Nit ki nag bu juumee ci waxam, Sénégal nañuy jéggale. Tey jii man bis day ñëw ma juum ci sama wax. Buñ ma jéggalul, fu ma jëm?
Attan na consulat sax.
Non si.
Ah, bien sûr.
Waaye man sénégalais yi laa gën a xam ci àdduna. Barke alxuraan, lii maa ngi la koy wax, Sénégal ay nit ñu baax a fi dëkk. Billaahi wal kitaabi. Mais dafa am ñu ñu rax ñoo xam ne bokkuñu ci réew mi. Nan ñu baw ak suñu réew mi ci jàmm ak dal, ci la ñu ñëpp xamee. Ñu ànd tabax réew mi. Man lii ci laay woote.
Dëgg la.